Salam TV.
Mooy bàkk ba.
Ci Salam TV.
Lépp luy actualité mbaa société.
Ci Salam TV.
Politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la.
Ci Salam TV.
Dina leen jox bis bu Yàlla sàkk ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax.
Champion, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar wér.
Naka nga def?
Waaw, sant alhamdulilah.
Ay ci ñëw nañ Parcelle, fekk ngeen takk bando yi. Nan ngeen di waajee combat bi?
Waaw, comme ni ñu doon waaje yi fi jógee rek, mais bi da ciy rawati quoi.
Lan moo tax mu rawate ci?
Parce que ba mu jëlee couronne bi léegi mu ngi si soog a bëriwaat.
Ngeen di bëreeg ñu naqaree bëreel, ñu am mbooloo, ñu pare ngir doon roi des arènes.
Waaw, mais mbooloo bi bëriwul lu yàgg ba tey ñu dugg si géew bi, kenn di jàpp tànk kenn ku dul ñaari mbër yi. Waaw, mbooloo bi lu ñu bëri bëri ci kaw la ñuy yem.
Mais coow li bari na torop.
Waaw, mais lamb ji day lamb ji moo toll foofu, parce que Ama ku ko xam-xam ne lamb mbëru coow la. Waaw, bu jógee ñëpp topp ko, Modou Lo tamit noonu, moo tax foog mu demee nii.
Ñoom li ñu gëm mooy le 5 dañuy daan Modou te dañ koy dóor mu daan.
Waaw, loolu seen gëm-gëm la. Waaw, ñun tamit gëm nañu incha Allah suñu mbër gëm nañu entraîné na, mu ngi ci ay entraînement am, pare na. Ñu ngi ñaanal incha Allah Yàlla suñu borom may ko ndam, parce que lii xew suba Yàlla ko xam.
Mais bu ñu déggee tuuti Pape Sarr fan yii ci ay kàddoom muy menacé waa Parcelle, ah, di wax ne Parcelle kenn nekku fi champion, ah, di wax lu ne ay kàddu yu nekk teg ko ci seen kaw. Dégg naa jamono ji sax ñemewoo leen dem Pikine.
Waaw, Pape Sarr suñu grand la, ñu ngi koy bëggee, mais lu muy wax noonu yëpp moom amaana pour nu mu xoolee ba nu mu mun a def ba tax mbër bi tey mu découragé wala muy merloo mbër bi, loolu lay def pour Ama daan. Am na si plein droit li muy def noonu. Waaw, mais ñun gëm nañ suñu mbër. Waaw, mu ngi seen entraînement am. Lamb ji ay coow jaratul coow ju bëri ji quoi, parce que la 5 soreetul. Waaw, dimanche bi ñëw bi sopp la, kon ayatul ay wax yu bëri, parce que ñu ay góor Yàlla ñu am na góor Yàlla ay détails yu bëri doo si dox. Waaw, ñun daal ñu ngi ñaan Yàlla suturaal ñu may ñun tam incha Allah quoi, te Yàlla.
Yéen a ngi dem par fay Pikine?
Waaw, Pikine ñun ñu am fay mbokk. Man sama mag Pikine la dëkk. Heure mu fa bëggee dem fay dem ak Parcelle, ku bëgg a dem Pikine da nga fay dem, ku bëgg a ñëw jóge Pikine dëkk ñëw Parcelle da nga fiy ñëw. Te bu weesoo ay affaire sport, ñun ñëpp ñoo bokk. Parcelle ak Pikine ak lépp benn la. Sénégal wenn boobu la, kenn mënu ko xar ñaar. Di wax gars yi tamit nañ ñëw si fair play quoi, waa Parcelle ak Pikine ak lépp. Xam na lamb ji Modou Lo ak Ama Baldé ñoo far lamb, moo tax muy demee nii rek, bu jeexee jeex na. Waaw, ay violence amul sens. Bu ñuy rayante fii tamit suñu dëkk lañ koy defee, defeñ ko dëkku jàmbur. Lamb mënu rëy rëy ba weesu lamb. Lamb Balla Gaye Modou Lo jaar na fi, Modou Lo Eumeu Sène jaar na fi, te lépp jàmm la mujjee. Xam nga wax ji moo bari nag, mais lamb ji si jàmm lay jeex incha Allah.
Incha Allah, jaajëf champion.
Jaajëfati ay jaarama.